Mu ni ko nag yoon woowu nga ko yebaloon mu doxi ko ak yi ko jiitu, moom Leclerc di commandant Ndar wala l'administrateur de Saint-Louis defoon na ko ci ab rapport, kon du jar ma di ko fi tuddaat xew-xew ya ndax lu yees amu ci. Mu ni nag biñ ko xoolee amul dara loo xamante ni bii mën nañ koo jël muy tuuma toppe ko Ahmadou Bamba. Du dara loo xamante ni bii wone na ko luy nuru ni dafay woote jihaad. Gisuñu dara luñ koy toppee luy wone ni dafay woote jihaad. Waaye nag aw doxalinam ku yëngoom ak doxalinu taalibeem yi daal c'est suspect, maanaam mën naa tax ñu ñaaw njort. Ci la ñu wax ni moom mooy doomi Habibullah di sëñ Mor Anta Sali. Mu ni nag du koo xamante ni umpale nañ ko ndax ay cosaanam geet la dans le Kayor. Ku amum xel la, ku yeewu la, lépp xam-xamam itam tax na ñu bari daw jëm si ci moom. Tax na ginnaaw bi Lat Joor daanoo ci Deqale, ñu àndoon ak Lat Joor ñu ci bari daw nañu làqu ji àndi ak moom. Moom Ahmadou Bamba nag loolu tax na mu yaakaar palu ndomb ak tànk daal mooy bëgg-bëggam. Ne am na taalibeem yoo xamante ni ñu ngi lëkkaloog ñooñ Lat Joor doon ak mbootaay guy nar a fipp. Mu ni loolu sax taxoon na ci 1889 gouverneur bi di Clément Thomas jógoon na ci seeni mbir ngir dakkal seen yëngu-yëngu yooyu. Waxoon nañu dàq leen, génne leen Kajoor. Mu ni nag moom sëriñ bi di Ahmadou Bamba, ginnaaw bi Lat Joor daanoo ci Deqale, ci la daal di toxoo Kayoor ñëw Bawal. Bawal googu nga xamante ni ci Yaasin Fall di ceddo bu soxor, di naankatub sàngara, nga xamante ni kilifteefam daanaka waa Bawol nangootuñ ko. Ña ko nangu rek mooy ñëw àndal di jël alali jàmbur yi, di lël alali jàmbur yi. Waa Bawol daanaka soxlootuñ ko. Loolu mën naa tax Ahmadou Bamba yaakaar ni mën naa jël palaasu teeñ boobu di ca Yaasin Fall, wala mu jël kenn ci ñoñom def ko teeñ, ndax xam nañ ni te Yaasin Fall moomu moom ak wàccam soreetul. Kon bu fekkee sëñ bi mënu koo wuutu, mën naa jël ak nitam mu wuutu ko. Ku mel ni Tanoorub Goñ sax mën naa fexe mu doon teeñ. Mu ne nag loolu moo tax sëñ bi dem ba fu sori Ngaabu. Ngaabu googu nga xamante ni ki faat lieutenant Mene mbokk ci province la ci booru Mbakke, mu sañc fa dëkk tudde ko Touba. Ci Yaasin Fall moomu ñuy tuumal di wax ni day lël alali jàmbur, ab ceddo la, dafa soxor, day mandi. Ñoom tubaab yi xeex Lat Joor moo taxoon ñu ni ko danañ la def teeñu Bawol te say doom rek ñoo koy donnante, waaye fexeel ba Lat Joor bu mu duggati Bawol.